Bismillahi rahmaani rahimi. Labbayka rabbi wa saadayka wal xayru kulluhu bi yadayka, abduka xadimu abdika bani yadayka taaliban bi jaa'ihi minka fi daarayni xayrayka xaylina biika fiika li wajhikal karimi wa kawnaka laahu bi tawfiixi wal inaayati wal karami rom. Assalaamu aleykum mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey jey kalpe buy maye xaalis laa leen indil, mu nekk ci ab secret bu yéeme. Képp koo xamante ni bëgg naa liggéey secret bii rek, ni muy def yomb na. Xaatim bi lay bind ci benn côté xaalis bi. Xaalis bi nag bee yu bees lay doon. Bu Yàlla defee nii ma koy waxee, nga defee ko noonu, sunu borom dina def xaalis moom dootoo ko manqué ilaa yawmi diini. Léegi beneen côté bi, xaatim bi nga ciy def. Mu des nag sart yi ak wird yi. Xam naa nag sart yi ak ni ñu ko war a defee du xaj ci vidéo. Kon ci vidéo deuxième bi, képp koo xamante yaa ngi topp vidéo bi rek, dangay abonné te sees ci beneen vidéo bi, dinaa ko fa àggale wax fa sart yi insha Allahu taala. Ndax dafa am nuñ koy defee, pay bi mu war a doon ak yu ni mel, am aw wird tamit. Waaye wird bi lii la: Astaxfirullah 100, laa ilaha illallah 7000. Waaye 7000 yi, ginnaaw 1000 boo wax rek, dangay taxaw nga wax, nga jàng suratul ixlaas 92, jàng ismu jalaal muy ahamu saxaaku allahu yesu 92 ak basmala 33. Astaxfirullah bi nag moom ngay jiital ci zikar bi.